Wax waxu dëgg nag, heure boo jàddalee xaalisam dina ko xam. FMI mënul nekk fii ci dëkk bi ngay juj jaaj xaalisam 2019 ba tey te mënu koo xam, c'est impossible. Kon gis nga ñii ñëw mission FMI yëpp Sénégal, bu ñu demee dañ leen di dàq.
Li Abdou Nguer wax doy na waar. Li Abdou Nguer wax ci FMI ak ñi nga xam ne mooy nguur gu bees gi ak sos yi nga xam ne dañ koo sosal FMI, mu nekk lu doy waar. Kon di leen wax abonné leen tey like tey partagé, ñu digtal leen li nga xam ne moom la Abdou Nguer wax, lii nga xam ne moom la nguur gu bees gi def ak manipulé yi nga xam ne ñi ngi koy def askan wi, mu nekk loo xam ne lu doy waar. Abdou Nguer daal xawma kañ lay bàyyi nguur gi rek.
Xam nga jël FMI di ko waxal lu mu waxul, mel na ñun dégluwuñu interview bi, dégluwuñu li mu wax. Ñoom seen conférence bi ñu def bërki démb, xanaa ñun dégluwuñ ko. FMI dugg palais génn, ñu ne ñoo wax lii. Lan lañ wax bërki démb? Bërki démb, démb ci topp di Fatima. FMI ñoo def seen mission ba mat, ñu taxaw def seen rapport, ñu xëy dalal leen palais, génn leen yeneen i wax. Man ma damaa jommi, man daal damaa jommi. Wala palais ba mooy soppi nit. Fii lañ ko débat démb, li FMI wax barki démb, tey ñu xëy leneen génn, wala ñaari FMI daa am.
Lu ñu wax barki démb bi ñu génnee ci palais bi?
Li ñu wax barki démb mooy Sénégal nañ ñu wax maanaam nan lañ mën a nëbbe ay chiffres ak nan lañ def ba nëbb chiffres yi. Loolu lañ soxla xam. Ñoom ñii ñëw ne FMI confirmé nañ ne nëbb chiffre am na, loolu day fen gënu koo màgg. FMI amul fenn fu mu confirmé ne chiffres yi nëbb nañ wala nëbbul.
Dafa ni constaté na.
Xaar, déedéet, waxul ba tey, waxul loolu de. Journal bee ko waxal. Xam nga FMI lan la wax? Dane bu ñu sukkandikoo ci rapport bii Cour des comptes génne, ñoom seeni wax ba tey ci rapport ba lañ jam ne rapport bi nee na am na ak xaalis boo xam ne lépp nañ ko te xamul fu mu jaar. FMI nee na loolu la bëgg ñu leeral ko tout cool. Néewu fi naan c'est que c'est-à-dire dane lii nga xam ne rapport bi ko génne nañ ko leeral. Mais bu ngeen leen bëggee wax naan FMI confirmé na ak affirmé na, déedéet. FMI bu confirmé woon, xam nga lu muy def? Day def rapport ne xaalis bi nii lañ ko def, nii lañ ko def, moom saytu. Parce que FMI li ñuy wax ni yéen a ko xam ne, mais moom xamu ko. Parce que bu ngeen demee ci Cour des comptes, rapport bi, Omar Ndiaye mën na seede li may wax, mooy nee na dette extérieure bi amul problème. Lan mooy dette extérieure? Mooy xaalis bi nga lebi ci bitti. Loolu laa ko jàppe man. Léegi xaalis bi nga lebi ci bitti, FMI fan la nekk? Ci biir wala ci bitti? FMI amul benn yoon bu mu la wax sama xaalis bi ma dugal ci réew mi gis naa ci benn 15 bu jàdd. FMI xaalisam kenn mënu koo jàddal te du ko xam. Ku la ko wax waxu dëgg nag, heure boo jàddalee xaalisam dina ko xam. FMI mënul nekk fii ci dëkk bi ngay juj jaaj xaalisam 2019 ba tey te mënu koo xam, c'est impossible. Kon gis nga ñii ñëw mission FMI yëpp Sénégal, bu ñu demee dañ leen di dàq. Ay incompétent lañ. Yow yaay, yow réew mi ñëw, yow ñoom lañ jox seen xaalis, yow yaay xool xaalis bi xulli nga ba réew mi dóor la, loo fay defati? Nañ waxante dëggati. Kon ñoom ñii ñëw mission lan lañ fi def? Bu ñu confirmer ne am na xaalis bu ñu leb pare ñoom ñu nëbbu ko, bu ñu demee seen kilifa yi dañ leen war yéen mission yi ñu leen doon yónni, kon yéen xanaa nelaw ngeen fa doon def ak tëdd ci hôtel yi, nan ngeen xulli ba réew mi dem dóor leen xaalis bi. Am na loo xam ne Pape Malick sax keroog confirmé ko. Pape Malick nee na dafa am lu ko jaaxal ci rapport bi, parce que daa am bor yu ñu ci dugal yoo xam ne waru ci woon a dugg, mooy yi la Omar wax sànq. Mais yow bu Senelec lebee nga koy wër ci loi de finance bi, di nga ko gis? Est-ce que di nga ko gis? Port bu lebee ngay wër boru port nga koy wër ci loi de finance, di nga ko gis? Te port mën a fay borom, Senelec mën a fay borom, SAR mën a fay borom.
Loolu du dette intérieure.
Xaaral xaar, waaw. Léegi ñooñu xam mën nañ fay seen bor, mais loolu boo ko jëlee nga def wax ko IGF mu jëlal la bor yëpp, dëxëjal la ko. Léegi yow jaaxalu la ñu ne la bor bi mu ngi ci 99.
Dimbali ma, dimbali ma.
Xaar xaar xaar, bu ma dagg foofu, xaaral.
Leeral ma.
Xaaral li ma la Waa xaaral, dama ne la jaaxalu la yow ñu ne bor bi mu ngi ci 99%, ministre bi toog ne mën nañ leb ba léegi, loolu du la jaaxal?
J'ai pas compris de.
Loolu daa jub. Sonko ko koy laaj biñ lebee eurobond bi, bañ leen laaxee dañ ne am na loo xam ne dañ koy faye bor. Ñoom seeni wax la, sul bukki la, sulli bukki, seeni wax la de. Parce que FMI dañoo leb eurobond bi, mu ñëw daan ne warul leen woon jël xaalis bi parce que am ngeen liquide. Ñoom ñu ne xaalis boobu dañ koy faye bor. Loolu lañ layoon de. Lay waa Pastef laa bëgg ngeen koy téye parce que histoire da koy delloosi. Ñoom ñoo layoon loolu ne dañuy fay bor. Léegi FMI ne leen taux, maanaam li ngeen lebi, commission yeeg yooyu la leen laajoon, ba tey tontu wuñ. Ba tey tontu wuñ. JP Morgan lañ ko jaaroon xawma commission yi, Abdou Mbaye bindoon na ci, ñëpp bind, tontu wuñu ko, leerul ba tey. FMI marqué. Léegi nag parce que ban problème lañ am mooy la Sonko waxoon daal, ñoom chaque jour dañ bëgg lu koy confirmer, luñ am jël nag. Ñoom bu deru Sénégal day yàqoog, bu Sénégal dee torox, bu ñuy àll bu néew, mais na Sonko nan li Sonko wax di dëgg rek. Moo tax bor yooyu ñu jël bëgg koo wër fii, mënoo ko gis, fi nga koy wër mënu faa ne. Léegi D'accord, xam nga FMI kii noonu rapport bi wax na ñi ko leb, xam nga wax na société yi ko leb. Léegi duñ dem ci compte société wëri ko fa, gënul gaaw. Port ne port a ko leb, léegi demal ci compte port ya nga xool xaalis ba fa dugg. Léegi kay xaalis, xam nga xaalis moom duñ ko jox loxo nit, n'est-ce pas? Ci compte bi lay dugg, am na numéro compte. Léegi du ñu yónni waat Cour des comptes ñu lagg ci société yooyu yëpp, vérifier seen compte yi, nan la xaalis bi duggee, nan la génne, duñ ko xam. Mën nañ la gëmloo ne 4000 milliards mën na dugg ci réew, ne mes ci réew, te Cour des comptes mënu ko gis. Fu Cour des comptes wax fa la xaalis bi jaar, xamu ko. Kon loolu daa mën a nekk, c'est impossible.
Kon di leen wax ginnaaw bu ñu dégloo ki nga xam ne mooy Abdou Nguer te li nga xam ne wax na ko ñii nga xam mooy nguur gu bees gi ak manigaas yi nga xam ñu ngi koy def li nga xam ne mooy nguur gii nii nga xamante ne nii dañuy nekk di wax loo xam ne dara teguwu ci. Mu nekk loo xamante ne nii Abdou Nguer ñëw na ci bu baax a baax di wax ne ñaari wax moo génn. Ñii dañuy wax ni kat ñi nga xamante ne nii ñooy FMI dañoo wax ni kat dañoo wax ni dafa am loo xam dañ koo luubal te kenn yëgu ko. Mu wax ni nag ñi nga xam ñooy waa FMI dañoo war a dàq ñi nga xam ñoom lañ doon yabal ci Sénégal, parce que ñoo fi mel ni ñoom ñoo nekk li nga xam ni mooy complice yi. Mu nekk nag loo xam ne lu doy waar. Abdou Nguer daal xawma kañ lay bàyyi ñi nga xam ne mooy nguurug Jomaay ak Sonko, ndax mi ngi dal ci seen kaw bu baax a baax di wax ne lii nga xam ne ñu ngi koy wax teguñ ko fenn, dañuy waxee ci seen bakkan rek, bëgg a jaxase nit ñi ak askan wi. Loolu lañu bëgg, mais dafa mel ni mbir yi dafa leer nañ, ndax fi ñu toll nii ñoom dëggi Ousmane Sonko moo leen gënal dëggi askan wi. Ba tax na chaque jour dañuy seet ni ñu fexee ba lu Ousmane Sonko wax rek ñu fexee ba mu nekk dëgg. Loolu moo leen sonal. Abdou Nguer nag chaque jour bàyyeegul, mooy ñett ñi nga xam ne ñoo sonal Sénégal: Badara Gadiaga, Abdou Nguer ak ki nga xamante ne nii mooy Ahmed Ndoye. Bokk na ci ñi nga xamante ne nii ñooy chroniqueurs yi gën a sonal li nga xam mooy waa Pastef. Ba fi ñu toll nii tànki nasaxal leen lañ bëgg, mais yaakaar naa mënut a nekk, parce que ñii chroniqueur waa état bi ñoo yem rek, ñoom ñoo bokk ni ñuy chroniquer. Daf fekk ne ñii dañoo far fii, ñii far fii. Mais Abdou Nguer moom ba tey jii mi ngi gën di attaqué ñi nga xamante ne nii mooy nguurub Jomaay ak Sonko, rawatina ñi nga xam ne ñooy fi àndal. Ndax kenn ku ne xam na ni kii di Abdou Nguer fan yee la fi génneel Azoura Fall, ba nit ñi foo gis Azoura Fall naan ko ana sa papa, ana sa papa, di ko seetloo kan mooy baayam. Loolu lépp kenn waralu ko lu dul ki nga xamante ne nii mooy Abdou Nguer. Abdou Nguer moo tax léegi moom képp koo xam dafa jaaxal nit ñi rek ci waa Pastef, dañuy woo ki nga xam ne mooy Abdou Nguer pour mu faagaagal ko. Kon Abdou Nguer nekk na nit koo xamante ne ni à chaque fois day daal ci seen kaw bu baax a baax a baax. Mu nekk nag loo xamante ne ni lu doy waar. Abdou Nguer kañ lay bàyyi ñi nga xamante ne ni mooy nguurub Jomaay ak Sonko? Kan ne leen di bàyyi? Abdou Nguer daal nekk na koo xamante ne ni fi ñu toll nii jot na sëkk ñi nga xam ne mooy waa Jomaay ak Sonko ñu freiné ki nga xamante ne ni mooy Abdou Nguer. Ndax Abdou fi ñu toll nii moom moo lëmbe li nga xam ni mooy ginnaaw Badara Gadiaga. Ginnaaw bu jàllee Badara Gadiaga moom kenn ku ne gis na li ci Mollah Morgun def, mu nekk lu doy waar. Ki nga xam moo di Badara Gadiaga tax na état bi toog semaine yoo xam ne yëpp Badara Gadiaga rek la ñuy waxtaane, plateau yi jëm waxi Badara Gadiaga ji ci la ñuy nekk, seen chroniqueur yi nekk ci Badara Gadiaga. Badara Gadiaga moom fi ñu toll nii moo leen jommal ak ki nga xam ne mooy Abdou Nguer. Kii di Ameth Ndoye tamit mi ngi taj fi nga xam ne mooy Sen TV chaque jour di dal ci kaw état bu baax a baax a baax. Kon nag di leen wax abonné leen tey, like tey partagé. Dinañ ñëwaat ak yéen ci yeneeni vidéo ci seen chaîne bi di 16 Buzz. Di leen wax bu leen fàtte abonné tey, like tey partage.